Xawatani lahu mina shaytaani wa xasidi manafihal awtaani. Waxi ku tedd ki la, du man maa ni donte duñu ma jiital fii diwaan silkul jawaahir te ngeen xam li diw turam. Murit yi ak sadix yi ñoo xam aw turam, ak nubalaa yi bokk nañ ci ñi ko xam, ndax ñoo gën a kawe ci murit yi ci ko xam. Wax nañ ci Daaru Muxti ca commune ba luy nuru phosphate ci biir commune ba. Kon loolu ak cant la ci waa Daaru te ci waa réew mépp itam ku dëkkul Daaru. Waaye bu ma sañoon expert yi xool sowub Daaru, ñoom expert yi, ndax li ñuy tudde pétrole dafa am ca sowub Daaru. Bu ñu seetee dinañ xam diggante ku tedd ki nag ak maam Thierno daa jot ñu xam ko bu wér kuy Thierno, ndax fële ca sowub Daaru di Sukóori ci ngoole la tuddoon lu jiitu Sukóori. Cant ku tedd ki yu mu dajale moo tax mu joxe tur wa muy lu ñu dajale. Cheikh Ibra Faty, Sëriñ Abdou Khoudoss nee na 16 at la fa dëkk, nee na musu ko dëkk fenn ci ak dundam moom Thierno, te moom la ku tedd ki dénk kun fa yëkkoon. Te Seydina Ousmane moomu ko bàyyeeloon ba ñuy tàmbali jumaa ja, daa am lu mu waxoon. Dafa waxoon ne lu am Makka rek am na fa, li ci kanam nag rawuti bët nde ma nga fa. Daa fekk ne nag li kulli shay'in rek ajal, waaw, lu jot rek yomb. Te wax ji na ngeen ma baal. Salaam ala man ittabaal huda.